Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi subhaanahu wa ta'ala ci jotaay bi ñu sumboon ci téere bu mag bi di Thalathati al Usul wa Adillatuha li Cheikh al Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Bii di ñaareelu jotaay gannaaw jotaay bi weesu ci ak njiital ak laytaayal li nga xam ne mooy téere bi, ci xamle fànn bi nga xam ne ci lay wax di weetal Borom bi subhaanahu wa ta'ala ak ki ko bind ak téere bi moom mooy ban téere. Ci jotaayu tey bi ñu war a jël bind bu njëkk ci téere bi, di wax li nga xam ne moom la boroom téere bi wax ba noppi. Buñ sa jógee daldi ci indi ak yaatal ci leeral masala yi ci aju ci waxi boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko leeral ci seeni téere te ñu limoon ko ci jotaay bi paase. Cheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala dafa wax ni: bismillahi arrahmani arrahim. I'lam rahimaka Allah annahu yajibu alayna ta'allumu arba'i masail. Al-ula al-ilm, wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyyihi wa ma'rifatu diini al-islaami bil adilla. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. والدليل قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال الشافعي رحمه الله تعالى: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. وقال البخاري رحمه الله تعالى: باب العلم قبل القول والعمل. والدليل قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. Kon lii mooy bind bu njëkk ci téere bi ñu fas yéene ko faram-fàcce. Boroom téere bi rahimahullahu ta'ala tàmbale téereem bi ci bismillahi arrahmani arrahim. Loole di tàmbale ci turu Borom bi subhanahu wa ta'ala, moom mi nga xam ne moom mooy arrahman, di yërëmaakoon, di boroom yërmande ju yaatu ji. Waaye moom mi nga xam ne moom Yàlla subhanahu wa ta'ala mooy arrahim, di yërëmaakoon, yërmande ji nga xam ne daf ko jagleel ñi ko gëm képp ëllëg yowmal qiyaama, comme nim ko waxee ci téereem bi: wa kaana bil muminina rahima. Tàmbale bi nga xam ne nii tàmbale na ko bismillah, ci turu Yàlla bu mag boobee, ngir sàkku barke, royee ko li nga xam ne moom mooy téere Borom bi subhanahu wa taala di Alquran Karim. Moom la Yàlla subhanahu wa taala tàmbale bismillahi arrahmani arrahim. Waaye royee ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme nam ko baaxoo woon ci ay bindam, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak i bataaxalam yum daan bindulu di ko yónnee ñam ko daan yónnee, mu ngi ko doon tàmbale ci bismillahi arrahmani arrahim. Waaye it jaar yoon wi nga xam ne mooy yoonu as-salafu saalix, di mag ñu baax ñi, saa su ne noone lañu daan tàmbale seeni jëf ak seeni bind, seeni téere, bismillahi arrahmani arrahim. Ay xadis ñëw na ci ne bépp mbir moo xam ne tàmbale woo ko bismillah, mbir moomee dafay ñàkk barke.
Mbir moomee dafay dog ci ak barke, donte ne xadiis ya sa ñëw wérut, am na ay wax yi ci am ci waxi boroom xam-xam yi. Waaye comme niñ ko waxee, tàmbale gi nga xam ne boroom xam-xam yi ñoo ngi koy tàmbale seeni téere ci bismillahi arrahmani irrahim, awalan ñoo ngi koy royee téere borom bi subhanahu wa taala, waaye royee ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñooy assalafu salih. Ba mu waxee bismillahi arrahmani arrahim, mu teg ci i'lam. I'lam baat la boo xam ne dañ koy wax ngir kañuy waxal waajal boppam ci dégg liñ koy wax ak xam liñ koy bëgg a wax, xam liñ koy bëgg a wax, mu daldi xerawlu, daldi déglu, ndax lii boroom téere bi di bëgg a wax fii dafa bokk ci ay principe ci diine, ponk bu màgg la ci diine. Moo tax nga war a jiitalal wax joojee laytaay ngir la ngay wax ñu déglu ko. Mu ne i'lam, xamal. Xamal baat bi ñu ngi ko jëlee ci al ilm. Xam-xam nag mooy nga xam mbir nanga ko war a xamee sa dëgg-dëgg na mu nekkee, loolee mooy xam-xam. Ki nga xam ne dafa yaakaar ne xam na mbir, fekk nam ko xamee du dëgg-dëgg noonee la nekkee, loolee ak réer la. Loolee la ñuy tuddee ak réer, mooy safaanu xam-xam. Nga xam, nga jàpp ne xam nga mbir, fekk nanga ko xamee dëppoowul ak na mu amee ak na mu nekkee, loolee ak réer la. Xam-xam nag mooy nga xam mbir dëgg-dëgg na mu amee ak na mu nekkee, loolee mooy xam-xam. Mu ne kon xamal, rahimakallah, yàlla na la Yàlla yërëm, yow mi xam, yow mi sàkku xam-xam, yow mi muy waxal. Loolee di ak ñaan gu boroom téere bi ñaanal ki nga xam ne moom lay waxal, ki nga xam ne moom mooy jàng téere bi. Loolee nekkoon kadalika yoonu mag ñu baax ñi ci seen cofeel ak seen yërmande gu ñu am ci xeet wi ak ña ñuy waxal, ak laaye biir gu mat sëkk. Moo tax ñu leen di ñaanal. Moo waraloon ñuy ñaanal ki ñuy jàngal, di ñaanal ki ñuy waxal, ngir Yàlla subhanahu wa taala sa mbërtal lii nga xam ne mooy ak yërmandeem ci kawam, ndax yërmande googee ci la lii muy bëgg a wax di lalu, di xam-xam bii nga xam ne moo lay wërsëgal jaamu borom bi subhanahu wa taala sa dëgg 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 nanga ko war a jaamu ak wéetal ko ci jaamu googee. Loole mooy li ëmb yërmande. Kon comme ni ko Cheikh Saleh ibn Fawzan al Fawzan xafidahu llahu taala di waxee, yërmande la goo xam ne dafay ëmb kiy wax, kiy jàngale, ak ka muy waxal di ka muy jàngal. Moo waral borom téere bi wax ne rahimakallah, yal na la Yàlla yërëm. Lan ngay xam? Mu ne annahu yajibu alayna taallumu arba'i masail. Xamal ne dafa war ci ku nekk ci ñun mu xam ñeenti masala yi. Masail, masala yi nga xam ne dafa war kenn ku nekk ci ñi Yàlla subhanahu wa taala toggu jëf, moo xam góor la wala jigéen la. Wareef nag buñ ko waxee mooy loo xam ne kenn du am ngant ci bàyyi ko, maanaam ku ko bàyyi aw daan dafay tegu sa kaw, mbugal dafay warlul sa kaw. Loole mooy wareef ci diine lislaam. Ku ko bàyyi dangay am bàkkaar, maanaam punition ak mbugal dafay warlul sa kaw. Loole mooy wareef, def ko dafa war ku nekk. Masala yi mu fi tudd ay wareef la ci jullit bu nekk, góor wala jigéen. Moom nag la tënk ci ñeenti masala yooye nga xam ne moom la saar wi di suratul ASR, comme ni muy ñëwee ci kanam tënk, comme ni ko Cheikh Salih waxe. Kon wax ji mu wax ne dafa war, Cheikh Salih Fawzan dafa wax ni wareef fii, kon da nga siy déggee ne du lu ñu sopp. Lii xam gi nga koy xam du lu ñu sopp, waaye du Loo xam ne mu baax la, ku mu neex def. Déedéet, wareef la, waaye wujuban ayniyan, wareef la ci ku nekk, yaa koy xamlul sa bopp, yaa koy xam, waaye yaay taxawee ci jëf ga. Ku nekk la war. Ndax lii di ak wareef dafa am ñaari façon ci diine. Dafa am lu ñuy tuddee alwaajibul ayni, li nga xam ne mooy lu war ci kenn ku nekk mu defal ko boppam, kenn du ko defal kenn. Lu mel ni julli juróom, farata la ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Loole wareef la, yaa koy defal sa bopp, kenn du jullil kenn. Moo tax boroom mu ne, moo tax boroom téere bi wax ni yajibu alayna, waxul yajibu ala baadina. Dafa war ci kenn ku nekk ci ñun, waxul ne dafa war ci ñenn ñi, déedéet, ci ku nekk la war. Loolu la ñuy tuddee al wujub al ayni. Kon li nga xam ne mooy wareef ci ku nekk, kenn du am ngant ci réere ko. Képp kuy jullit danga ko war xam, lu ci mel ni ponki lislaam yi juróomi, commencé ko ci baati seede yi, taxawal julli, joxe azaka ci ki mu war. Ki nga xam ne azaka war na ci kawam, war naa xam attey azaka ak naka la koy génne, woor weeru koor, aji néegu Yàlla bii di baytullah al haram. Ci ki nga xam ne aj war na ko, war naa xam naka lay ajee ba joxe farata soosé. Kon loole ay wareef la yoo xam ne ku nekk la war ci diine, kenn du ko defal sa moroom. Ñaareel xaaj bi ci wareef ci diine, li ñuy tuddee al wujubul kifaayi, mooy loo xam ne wareef la naam, waaye ci mboolem umma bi la war. Bu ko ñenn ñi defee, wareef boobu wàcc na ña sa des, donte ne ñoom ñëpp bu ñu dëppoo bàyyi ko dañuy am bàkkaar, ñoom ñëpp buñ ko bàyyi dañuy am bàkkaar. Comme lu génn lañu niral sànq ci wareef yi nga xam ne ku nekk la war, la ko weesu ci xam-xam, comme lu ci mel ni attey njënd ak njaay ci ki nga xam ne loolu concerné wu la, kadalika attey jëflante yi ci diggante jullit ñi, lu mel ni miraas, lu mel ni ndénkaane ki faatu, yu mel ni attey sëy ak yu mel noone, nga xam ne mboolem umma bi war nañ koo xam, waaye du ku nekk la war rek détail yépp ci atte yooye mu xam ko. Loole wujub kifaayi la. Kon loole mooy ñaari wareef yi nga xam ne moom moo am ci diine. Fii nag wareef bi borom téere bi di wax fii ne yajibu alayna, wujub ayni la, maanaam wareefam ku nekk la war, ku nekk la war. Boo demee ci diine saa su ne boroom xam-xam yi ñoo ngi wax ne xam-xam bi nga xam ne moom la wax fii ne i'lam rahimakallah, xamal. Xam-xam boobee liñ ci jublu mooy xam-xamu diine, xam-xamu diine. Cheikh Saleh Al Fawzan Al Fawzan xafidahu llahu taala dafay wax ni mboolem nusuus yi nga xam ne moom moo ñëw, mboolem texte yi ñëw di tagg xam-xam ci diine ak di warlul xam-xam ci diine ak di wax ci xam-xam, lañ sa jublu mooy xam-xamu sharia, xam-xamu diine. Su mel ni la Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax: al ulamaau warathatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo fi doon yenente yi, ñooy ndono yenente yi. Ci lan lañ leen doon? Ci xam-xam ak gide nit ñi, ci jubal leen ci li nga xam ne mooy li Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci ñoom. Ban xam-xam lañu doon? Xam-xamu sharia, du xam-xami àdduna. Kon loolee lañ jublu ci xam-xam fii. I'lam rahimaka Allah annahu yajibu alayna taallumu arba'i masail. Mu ne xamal, Yàlla na la Yàlla yërëm, dafa war ci kenn ku nekk ci ñun mu xam, mu jàng ñeenti masala yii. Ba sa jiitu mooy ban? Mu ne al ula al ilmu, wa huwa macrifatu llahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diini lislaami bil adilla. La jiitu ci masala yu am solo yooyee mooy xam-xam.
Comme niñ ko waxee léegi, al ilm, xam-xam. Mu daldi firi lan la jublu ci xam-xam foofee, mu ne wa huwa maarifatullahi. Xam-xam boobee mooy xam borom bi subhanahu wa taala, mooy xam Yàlla, xam ki nga xam ne mooy yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xam lii nga xam ne moom mooy diine lislaam, waaye nga teg ko ci ay tegtal. Xam-xam dafay tegu ci ay tegtal, loolu la ñuy tuddee xam-xam. Amma ki nga xam ne dafay tëñëx tëñëxi la muy def teguwul ci xam-xam ak toppe, loolee du xam-xam. Comme ni ko boroom xam-xam yi waxee ne mbooleem boroom xam-xam yi dëppoo nañ, muy consensus, ne ki nga xam ne muqallid la, al toppe, kookee du boroom xam-xam. Ki nga xam ne dafa gis nit ñi di def mu def, dafay toppandoo ci la muy def, loolee du xam-xam, kookee du boroom xam-xam. Waaye xam-xam mooy lan? La ngay def tegu ci firnde, tegu ci preuve. Moo tax fii mu ne xam-xam gi ngay xam masala yii nii, xam gi ngay xam sa boroom subhanahu wa ta'ala, xam gi ngay xam sab yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xam gi ngay xam sa diine, loolee lépp dafay tege ci ay tegtal yu wóor ci téere boroom bi subhanahu wa ta'ala, ay tegtal yu wóor ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñenn ñi lay wax ne dañoo xam borom bi subhanahu wa taala, wala dañuy woote woo xam Yàlla, te teguwul ci tegtal yi nga xam ne mooy téere borom bi subhanahu wa taala, teguwul ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mi ngi tege ci njàngalem seytaane. Ndax li Yàlla subhanahu wa taala digle rek, seytaane am na fa aw yoon wu mu rëdd di sa woo nit ñi, ñaan la waaw, ñun dañoo xam Yàlla, waaye naka lañuy xamee Yàlla subhanahu wa taala? Li borom téere mi wax fii mooy bil adilla, yaa ngi xamee sa borom. Dina ñëw ci kanam insha allahu taala. Waaye yamul ci xam borom bi subhanahu wa taala, xam sab yenente sallallahu alayhi wa sallam, xam sa diine, mbooleem la nga war a xam ci diine yaa ngi koy teg ci ay adilla, ci ay preuve, ci ay tegtal yu wóor. Kon xam-xam ci ak tënk mooy xam li nga xam ne mooy njub, waaye nga teg ko ci ay tegtal, ci ay preuve. Xam-xam bi nga xam ne nag moom la tënk fii, moom la faram fàcce ci mbooleem téere bi, mbooleem téere bi moom la tënk fii. Première masala bii nii moom lay faram fàcce yépp ci téere bi, ndax firi na lan mooy al ilmu, mu ne mooy maarifatullahi, ñaareel ba di maarifatu nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam, ñetteel ba di maarifatu diini lislaam bil adilla. Ñett yi mooy ñetti cosaan yi. Lii mooy thalathatu usul yi nga xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne moo war ci jullit bu nekk mu xam ko, moom la faram-fàcce ci téere bi yépp. Kon tënkal nañu fii li nga xam ne mooy jubluwaay bi la ci jiitu ci ñeenti masala yi war ci ku nekk, mooy xam-xam. Xam-xam boobee mooy xam lan? Mooy xam sa boroom, xam sa yenente, xam li nga xam ne mooy sa diine. Xam-xam boobee tegu ci ay tegtal. Moo tax lépp luñ lay woo te lii jiituwu sa, ñoo ngi lay nax. Bariw at na tey ay woote ak i kuréel yoo xam ne ñoo ngi dajale nit ñi di leen woo ci di jël seen temps ci lu bare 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 bare. La leen yitteel mooy majorité ak mbooloo, te am na sa mbooloo ma ñoo xam ne tey masala yi am solo yii ci seen diine nekk lu njëkk war ci ñoom, xamuñu ko. Kuréel googee ak mbooloo moomee taxuñu ci xamal leen ko, te ku faatu ci ñoom lañ lay njëkk a laaj mooy loolee, comme nañ ko junjee woon ci jotaay bi paase. Liñ lay njëkk a laaj yow jullit bi boo faatoo ci sa bàmmeel, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, mooy ñetti masala yi. Kon ngel la waay bu la kenn nax, ngel la waay jëfandikool Sa xel ngelawaay muusal lii nga xam ne xamoo kañ la ngay wuy ji sa borom subhanahu wa taala, moom lañ lay njëkk a laaj, mooy premier wareef bi nga war a njëkk a xam. Kon loolee mooy masala bu njëkk bi, arba'i masail yi. Ñaareel ba, al amalu bi, mu ne athaniyatu al amalu bi. Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu taala nee na ay an taamala bi hada diin, nga jëfee ko, maanaam gannaaw xam-xam la say tegu automatiquement mooy jëfee. Xam-xam wasila la, maanaam dañ ci jaare ngir yegg ci objectif. Objectifu xam-xam mooy jëfee xam-xam boobee. Xamuñu ngir rekk xam wala xam ba noppi toog, déedéet. Mu ne nga jëfee li nga xam ne mooy diine ji, moo xam julli la wala woor la wala joxe azaka la wala aj, ngëm Yàlla, ragal borom bi subhanahu wa taala, nga jëfee mbooleem li nga xam ne mooy lislaam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala bind la. Yàlla subhanahu wa taala daf la bind ngir nga jaamu ko. Kon jaamu joojee mooy nga taxawee ci ak jëf ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Taxawal li nga xam ne moom mooy julli, joxe li nga xam ne moom mooy azaka ci ku ko am mu am mat nisaab, waaye woor weeru koor, aj li nga xam ne mooy néegu borom bi subhanahu wa taala ci ko amulu yoon mu war ci moom, gëm borom bi subhanahu wa taala, gëm ay malaakaam ak yenenteem ak i téeréem, gëm li nga xam ne mooy bisu pénc, gëm li nga xam ne moom mooy dogal la sa neex ak la sa naqari, di digle lu baax, di tere lu bon. Lii yëpp ay jëf la, lii yëpp ay jëf la, moo xam jëfi xol la wala jëfi cër yi feeñ. Loole lépp mooy ci tënk taxawee li nga xam ne mooy diine lislaam. Bàyyi jëf yu bon kadalika ci jëf yi la bokk, bàyyi lañ la tere ci ay bàkkaar, taxawee li nga xam ne mooy ay wareef. Kon al amalu bihi ba léegi, comme ni ko Cheikh Salih Al Fawzan rahimahullahu taala waxe, mu ne ay bil ilm, al amalu bihi ay bil ilm, liannahu la yakfi an al insana ya'lam wa yata'allam, bal la budda an ya'mala bi ilmi. Mu ne mooy nga jëfee xam-xam. Mu ne du doy rek nit ki xam wala di jàng, ne rek xam naa wala ne rek maa ngi jàng, mu ne loolu doyul, waaye faw nit ki di jëfee xam-xamam. Ndax nee na xam-xam boo xam ne dee su ko jëfee, loolee lay la ci kaw nit ki, xam-xam boobee lay la sa kaw. Ki xamul yeesaay mën naa am lay, maanaam ngànt ne ah diw day la muy def daa xamul. Waaye ki xam koo koy tegg na aw lay ci kawam, koo koy amatul lay. Mu ne xam-xam du jëriñ mukk te teguwul ci ak jëf. Xam-xam bu ñu jëfeewul du jëriñ boroom, bal nee na daf koy lor, ndax ñi Yàlla subhanahu wa taala mere te muy yahuudi, ci loole la leen meree, te mooy ñàkk jëfee seen xam-xam, ñàkk jëfee seen xam-xam. Te nee na comme ni ko xadis ba indee, ne kañuy njëkk bokk na sa ñañuy njëkk mbugal ëllëg yowmal xiyaama, dugal leen sawara, bokk na sa ñoom ki xamoon te jëfewul xam-xamam. Waykat ba wax ne wa aalimun bi ilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli ubbaadil wathan. Boroom xam-xam bi nga xam ne jëfewul xam-xamam, ëllëg moom lañuy njëkk mbugal sax jaamukatu xërëm yi. Te loolee mu ngi si sukkandiku xadis Abi Hurayra, xadis bu wér, saxi Muslim, awwal man tusaar bihim annaar yowma alqiyaama, nga xam ne ñoom lañuy njëkk dugal sawara ëllëg yowma alqiyaama, bu lim si ñetti nit, bokk na sa ñooñee nit koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala joxoon na ko xam-xam, daal di koy indi laaj ko: waa xam-xam bii ma la joxoon, loo sa defoon? Ana lan nga sa jëfoon? Waa ji commencé wax ana defoon naa si nangam ak nangam ak nangam. Borom bi subhanahu wa taala ne ko kadabta, waxoo dëgg, dangay fen, waaye danga jàngoon ngir ñu ne Ah, diw dey ko am xam-xam la, danga xamoon, danga doon jàng ngir ñu ne ku bari xam-xam la, waliyadu billah. Mu ñu daal di koy jël yóbbu sawara. Kon xam-xam la sa jiitu, gannaaw sellal ga, def ko te Yàlla subhanahu wa taala tax, di sàkku xam-xam te Yàlla subhanahu wa taala tax, jëfee ko faw nga koy jëfee. Te dafa bokk ci jëfee ga ngay jëfee xam-xam mooy sellal ga, sellal ga ngay sellal ci sàkku ko, waaye sellal gamu lay jural ci jëf ya ngay jëf te xam-xam waral ko, la nga xam mu leer ci yow nga koy jëfee, mu tegu ci kaw sellal. Loole mooy jëriñ boroomam. Kon loole mooy ñaareelu masala, te muy lu am solo, mooy ne nit ki la jiitu mooy mu xam, ñaareel ba bu xamee mooy mu jëfee, ñetteel ba athalithatu ad-da'watu ilay, ñetteel ba mooy mu woote jëmale ci loolee mu xam, li ko Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal mu leer ci moom, muy góor-góorlu di ko jëfee. Ah, la sa tegu mooy bu mu yam ci yow, na la jéggi, wooteel jëmale ci njub googee, comme ni ko Cheikh al-allaama samahatu Cheikh Ibn Baz rahimahullahu taala mu ne ay an tad'uwa ila hadha ad-diin, mooy ngay woote jëmale ci diine ji Yàlla subhanahu wa taala xamal la, diine ji ngay jëfee, ngay woote jëmale ci loolee, ngay laaye biir nit ñi ngir ñu ñëw ci njub googee Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal la, jub ci xocc, nga leen ci jubal, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, ndax loole mooy woote jëmale ci diine lislaam. Mu ne kon dafa war ci jullit bu nekk muy woote di jëmale ci borom bi subhanahu wa taala, ku nekk mu ne selon kàttanam ak selon la mu xam, la nga xam mu leer ci yow ngay woote ci loolee, waaye selon sa kàttan fa mu toll ci jottali li nga xam ne mooy diine Yàlla ji subhanahu wa taala. Qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba. Loolee la Yàlla subhanahu wa taala santoon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, naka lii day mooy sama yoon wi nga xam ne ci lay woote di ci jëmale, waaye woote bu tegu ci kaw xam-xam. Kon la jiitu, comme ni ko borom téere waxee, mooy xam-xam. Xam-xam boobee bu leeree ba noppi nga koy jëfee, faw ngay woote ci jëmale ci loolee, waaye billati hiya ahsan, comme ni ko Cheikh Muhammad Aman rahimahullahu taala waxe ci sharabaat bi, maanaam woote comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala billati hiya ahsan, na mu gën a rafete. Te woote wi gën a rafet ci woote yi mooy fa Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ci ak woote, manhajam mooy yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci woote jëmale ci borom subhanahu wa taala, mooy yoon wi gën ci yoon wi. Képp kuy woote di jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala te jéemoo jaar ci yoon wa mu jaaroon, yaa ngi ci njuumte wu rëy. Waaye liy dëgg tey dëgg mooy yoonam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a jub ci yoon yi ci lépp, bokk na ci woote bor ci jëmale ci borom bi subhanahu wa taala. Te la mu jiitaloon ci woote mooy woote wéetal borom bi subhanahu wa taala, woote jëmale ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci àqam bu màgg bi mu am ci ñun, mooy wéetal ko, jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale dara. Cheikh Saleh wax foofu ne ay laa yakfi an yataallama al insan wa yamala fi nafsi wala yad'u ila Allah. Kon ba léegi du doy nit ki xam ba noppi di jëfee xam-xamam te du woote di jëmale ci borom bi subhanahu wa taala. Mu ne laa budda muy woote di jëriñ nit ñi gannaaw ba mu jëriñee boppam ci xam-xam, xam-xam bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal na ko ko, faw muy woote di jëmale ci xam-xam boobee, ndax lii di xam-xam nee na ndénkaane la, lu la Yàlla subhanahu wa taala dénk la, te Yàlla dina la ko laaj, waroo koo denc. Nit ki xamul ngir denc xam-xam boobee, nit ñi soxla ko, bu fekkoon ñeneen yi noonu lañu def kon du yegsi ci yow. Waaye mbir mi continuité la, maanaam Boo xamee xam-xam boobee danga koy jottali, wareef la, beneen wareef la bu tegu sa kaw. Nee na comme ni ko Boroom bi subhanahu wa taala waxe: wa id axada allahu mithaqa alladina utu lkitaaba latubayyinunnahu linnaasi wala taktumuuna. Ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci Ali Imran. Yàlla subhanahu wa taala moo jëloon li nga xam ne mooy mithaaq, te muy accord ñi nga xam ne ñoom la Yàlla joxoon téere, te mooy xam-xam. Képp ku Yàlla jox xam-xam, Yàlla fasante ak ñoom la tubayyinunnahu linnaas, faw li Yàlla jox leen di ngeen ko leeral nit ñi te bu leen ko nëbb, wala taktumuuna, la tubayyinunnahu linnaas. Laam boobee dëgëral gi am ci wax joojee, Yàlla ne di ngeen ko leeralal nit ñi te bu leen ko nëbb, wala di lu màgg. Kon nee na lii accord la bu Yàlla subhanahu wa taala fasante ak ñi nga xam ne ñoom la joxoon xam-xam. Kon faw mu am ak aaya ba ñu waxoon sànq ne naam woote boobee ci kaw xam-xam lay tegu. Qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani, ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin. Te loolee mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ko royoon ci loolee, jaar fa mu jaaroon, jiital xam-xam teg ci ak jëfee, waaye duñ sa yam, dañ say woote di jëmale ci loolee. Ci ak tënk, ñeenteel ba mu ne arrabiatu alsabru ala al ada fii mënta ñàkk, bal mooy li nga xam ne mooy cosaanu loolee lépp, muñ gi nga xam ne moom ngay muñ ak lor buy jóge ci loolee. Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala nee na ay yasbir ala al ada fi hadihi al ashya, maanaam faw ya jiitu woon yépp muñ gi faw mu am, dangay muñ ak lor guy jóge ci yoonu sàkku xam-xam bi nga xam ne wareef la, comme nuñ ko waxee woon. Ñaareel ba, muñ ci jëfee ko, faw muñ teew ngir nga jëfee sa xam-xam, awalan ngir yegg ci xam-xam boobee faw muñ teew, nga mën a muñ lool ngir sàkku xam-xam bi nga xam ne wareef la ci yow. Seytaane dina la ci jéem a fëq, bakkan dina la ci jéem a fëq, àdduna, waaye nga muñ ci yoonu xam-xam. Ñaareel ba, jëfee gi nga ko bëgg a jëfee faw dina metti lool, muñ faw mu teew. Ñetteel ba, woo gi nga ci bëgg a woote, yamatoo ci xam ak jëfee, waaye nit ñi nga bëgg leen a woo ci loolee di dëgg ak njub joojee, faw muñ gu rëy. Moo tax mu ne faqad yaxsul insaani ada, faw lor dina dab nit ki ci loolee, faw mu sonn ci woote muy woote ak leneen ak leneen ak leneen, waaye faw mu muñ lor guy jóge ci waa këram, lor guy jóge ci ñamu dëkkal, lor guy jóge ci waa dëkkam, ak lor yu jóge fu nekk di dal ci kawam. Waaye la ko war mooy muñ ak sàkku pay sa Yàlla subhanahu wa taala. Ndax nee na ki gëm Yàlla faw mu muñ, ki gëm Yàlla faw mu muñ, ngëm Yàlla muñ moo koy téye, comme ni ko Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu waxe woon, mu ne manzilatu sabri min al iman ka manzilati rasi min al jasad. Mu ne muñ ni mu mel ci ngëm Yàlla mi ngi mel ni rek bopp ni mu mel ci aw yaram, ndax yaram boo sa jëlee bopp ba foofee dund desatu fa, yaram wa dootul amati solo. Muñ noonee la mel ci ngëm Yàlla, ngëm Yàlla goo xam ne muñ lalu ko, boroomam mënta muñ, foofee ngëm du fa toog. Faw nit ki muñ ci lay tabaxee loolee lépp ñu wax sànq. Nee na muñ googee Ay façon la. Muñ li Yàlla subhanahu wa taala warlul sa kaw nga war koo taxawee, muñ li Yàlla subhanahu wa taala araamal ci yow nga wottu ko, moytu ko, faw muñ teew. Muñ ci yoonu daawa googee, muñ ci jàngale, muñ ci digle lu baax ak tere lu bon, muñ li nga xam ne moom mooy dogal Yàlla yi subhanahu wa taala sa kaw, Yàlla di wàcc sa kaw ci ay nattu ak i musiba, nga muñ ko te Yàlla subhanahu wa taala tax. Loolee faw mu am. Men Borom bi subhanahu wa taala wax na ne fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Mboolem Yàlla subhanahu wa taala yónni woon ci kaw suuf di ay yenente, ay lor yu màgg moo àndoon ak seen woote, ay lor yu rëy rëy rëy, waaye ñu dékku woon ko ak muñ. Yàlla digaloon yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga muñ, kon na nga muñ comme ulul azmi yi nañu daan muñee, di yenente yu baax yooyee, di ñi gën ci yenente yi, di Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Isa. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñoom di ulul azm. Moo tax képp kuy ñëwit ci gannaawam faww nga roy ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dina ñëw ci kanam la mu daj ci waxi Cheikh Salih al Fawzan, lu ne wax nañ ko ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu muñ ko. Kon Yàlla subhanahu wa taala nee na fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Mu waxaat ne wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Mu waxaat wasbir wa ma sabruka illa billah innama yuwaffa as-sabiruuna ajrahum bi gayri xisaab wasbiru inna Allaha ma'a as-sabirin. Lii yëpp di ay aaya yoo xam ne dafay digal nit ki na muñ, ndax muñ googee mënta ñàkk. Kon faw nga muñ ak lor ci mbir moomee, ndax nit ñi duñ la bàyyi mukk ci nga leen di digal lu baax naan danga leen di tere lu bon. Faw nga musaadama, maanaam faw nga tamponte ak jàkkarloo ak seeni bëgg-bëgg yu wuuteeg loole, seeni bànneexi bakkan yu wuuteeg loole, ak lañu tàmmoon di def di ko dunde te mu wuuteeg dëgg, wuuteeg ak njub. Yow nga ñëw nga ne leen ah, kaay leen ci lii, faw dina metti, faw dinañ la lor, faw dinañ la wax lu ne. Waaye bu boobaa lan mooy sa wareef ak lan mooy sa royukaay? Kan mooy sa royukaay ci loolee? Mu ne sa wareef mooy, Cheikh Saleh moom mooy wax, mu ne sa wareef mooy muñ, nga rayee ko ki nga xam ne mooy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maada laqiya min annaas, ana lan la dajut ci nit ñi, ana lan la ko nit ñi defut. Fa kam laqiya min al ada bil qawli wal fi'l, ay lor yu bare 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 ci wax ak i jëf. Wax nañ ne saaxir la, kii njibarkat la, nee na wax nañ ne kaddaab la, kii fenkat la, wax nañ ne majnuun, kii dof la, ak ay jëf lu ne jëf nañ ko. Fekk nañ ko sax muy julli, fa mu sujuudee ñu jël mbaqu gëléem ak la mu ëmb ci ay déchets sànni ko ci kawam, tuur ko ci kawam, waliyaadu billah, ba mu daanu. Fekk mi ngi sujud di julli sa Kaaba ga, daldi koy menacé ne dañ ko rey. Lu ne daj na ko ci yoon woowee moom ak i saxaabaam. Sa Uhud ñu damm bañam, toj boppam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee lépp di ay lor, te muy kan? Muy ki Yàlla subhanahu wa taala yónni. Yow mi nga xam ne danga ne dangay jaar ci yoonam, yoonu xam-xam, yoonu jëfee xam-xam boobee, yoonu woote ci xam-xam boobee, nga ne doo muñ. Mu ne yow yaay kan ba doo muñ? Wala yow yaay kan sax ba duñ la lor? Te ay yenente safwatu alxalq ñi Yàlla subhanahu wa taala tànn ci mbindeef yi, yónni leen ñu ñi gën ci xeet wi di ay yenente, ay yenente rey nañ leen ci yoon woowee.
Rey nañ leen ci yoon woowee. Ñeneen ñi façon lor bu ne lor nañ leen ko. Loolee njàngale la ci ñëw seen ginnaaw. Kon ñeenteel bii di muñ faw mënta ñàkk, faw nit ki ñeenti mbir, ñetti mbir ya ko jiitu yépp muñ a koy téye. Comme niñ ko waxe woon sànq, commencé ko ci xam-xam ba, jaare ko ci jëfee xam-xam boobee, ba wàcc ci li nga xam ne moom mooy woote jëmale ci xam-xam boobee. Boroom téere bi ne wa dalilu qawluhu taala bismillahi arrahmani arrahim, ba saar wi jeex, wal ASR. A Cheikh Saalih waxoon na ko sànq, mu ne ñeenti masala yi mu ngi ko tënkee ci saar wii. Loolee di dëggal lañu waxoon ne lépp lum lay wax moom danaan la tegtal baa ngi nii, duut ci baaraam. Fii la ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci alquran, fii la ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, nii la ko assalafu saalix déggee woon, waxee woon. Kon lii mooy daawatu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, comme niñ ko waxee woon ci jotaay bee paase. Dellu leen ci ay téeréem, jukki fa luy wane la ngeen di wax ci di ko tuumaal. Kii de lii la wax, ne leen ñeenti mbir yi daf ñoo war. Wàllu say tegtal, mu ne ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. Yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee ci saar wii di al ASR, gannaaw bismillahi arrahmani irrahim, Yàlla waat ci li nga xam ne moom mooy al ASR, wal asri, waat ci li nga xam ne moom mooy jamono wala li nga xam ne moom mooy waxtu. Ñaar yépp lu dëggu la. Yàlla waat ne doomu aadama yi, maanaam jins doomu aadama, ndax dane innal insana la fi xusrin, mi ngi ci biir pertange. Foofee mbooleem nit ñi, loolee la aliful jins di firi, laamul jins, aliful laam bi nga xam ne jins lay tegtale, mbooleem luy jins doomu aadama ñi ngi ci biir pertange. Te foofee dafa jëfandikoo ay adawaatu tawkiid, comme ni ko boroom xam-xamu maani di waxee. La sa jiitu mooy Yàlla di waat, borom bi subhanahu wa taala di wax, te la mu wax rekk ay dëgg, muy waat sa la muy wax, di waat ne lii moom moo am. Ñaareel ba laamu in, xarf inna, inna bi firi tawkiid si làmmiñu arab. Kadalika la fi xusrin, la laam ba mu dugal ci xarf jar fii xusrin, ne sa dëgg-dëgg mboolem nit ñi ñi ngi ci biir pertange. Mu doog a excepté, daal di seppi ne ñii rek ñoom ñoo mucc, ñii rek ñoom ñoo mucc. Yàlla subhanahu wa taala nee na illa alladina amanu, lu dul ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm borom bi subhanahu wa taala. Te waxoon nañ ne la jiitu ci ngëm mooy xam-xam, xam ko moom Yàlla subhanahu wa taala, xam li nga xam ne moom la warlul ci yow, ci nga gëmee ko noonee, loole faw xam ci xam-xam lay tegu. Waaye wa amilu salihat di ñaareel ba la mu wax ne wala al amalu bi, athaniyatu al amalu bi, Yàlla ne teg sa ñuy jëf ay jëf yu sell. Wa tawaasaw bil xaqi, ad daawatu ñëw ilayhi, di woote ci loolee, di jëmale ci dëgg, di dénkante li nga xam ne moom mooy dëgg ak njub. Wa tawaasaw bi sabri, ñeenteel ba ñëw, dénkante li nga xam ne moom mooy muñ. Ñeenti ñii la Yàlla subhanahu wa taala seppi ci pertange gi mu waat ne mboolem nit ñi ñi ngi ci biir pertange. Yàlla subhanahu wa taala ne ñii rek ñoom ñoo génn ci pertange googee. Kon ñeenti yi ngelawaay moom mooy li nga xam ne faw nit ki seqi ko muy ay jéego ngir génn ci pertange gu mag gi. Looloo tax mu teg ci waxu al imaamu Shafii rahimahullahu taala, di waxam ju màgg ja ci saar wi, Qaala Shaafi'i rahimahullahu taala: law ma anzala Allahu xujjatan ala xalqihi illa hadihi surata la kafathum. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala bu wàccewul woon ci xeet wi lu dul saar wii, doy na leen sëkk, maanaam doy na aw lay, ndax Yàlla leeral na fi ñi perte ak ñi pertul. Ëllëg yawmal qiyaama mën na leen a atte ci kaw loole. Ana ñan ñoo dëggal ñeenti mbir yii? Ñooñee ñoo génn ci ak pertaange ëllëg yawmal qiyaama, ñoom ñoo yeyoo teraanga ak Borom bi subhanahu wa taala ki aljana. Ana ñan ñoo dëggalul mbir yooyee? Ñooñee ñoo perte, waliyaadu billah. Looloo tax mu wax lii. Borom téere bi indi ci waxu al imaamu Shaafi'i, comme ni leen ko waxee woon sànq. Loole rek mooy xam-xam, indi ay tegtal ci téere Borom bi subhanahu wa taala. Waaye yamul ci loolee, mu indi la dégginu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon di as-salafu saalih. Moom di al imam Muhammad Abdul Wahhab seen yoon rekk la jaar, ndax kii di al imaamu Shafii rahimahullahu taala kenn la ci boroom xam yu mag ak njiiti diine yi, bokk ci boroom ngir yi, ñeenti ngir yi, moom mu bokk ci kenn ci ñoom. Ñu ngi tudd Muhammad ibn Idris Abu Abdillah al-Shafii al-Muttalibi. Mi ngi juddu atum 150 ci gàddaay gi. Kon ci deuxième siècle la judd, deuxième siècle, ci ñaareeli téeméer ci gàddaay gi, deuxième siècle. Mi ngi juddu ci 150, atum 150. Mi ngi faatu atum 204, atum 204, 204 la faatu, 204, at ma al imam Muslim juddoo rahimahullahu taala. Kon ñooñee ñu jege saxaaba yi lañ, lii moo doon seen déggin, mu lay rabtu ak ñooñee. Waaye yamu fa, mu teg ci waxu al imam al Buxaari. Al imam al Buxaari mu ne: wa qaala al Buxaari rahimahullahu taala: baabun al ilmu qabla al qawli wal amal, waddalilu qawluhu taala: fa'lam annahu laa ilaha illa huwa wastaghfir li dambik. Même manhaj bi, même yoon woow noonu di yoonu xam-xam, bu la ne ah lii la, lii mooy tegtal ba. Kadhalika al imam al Buxaari di Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail al Buxaari, mi nga xam ne moom mi ngi faatu 256, dund ci troisième siècle ba, maanaam après siècle al imaamu Shafii, mu teg ci al Buxaari ne la buntal na ci téeréem ba, wax ni lii day ab buntu la. Ci lan lay wax? Al ilmu qabla al qawli wal amal, ne xam-xam moo jiitu de, xam-xam balaa jëf, balaa wax, balaa jëf. La jiitu ci nit ki mooy xam-xam, balaa ngay wax, balaa ngay jëf. Diine ji di diine lislaam, xam-xama sa jiitu. Yow jullit bi, balaa ngay wax dara, balaa ngay jëf dara, wax joojee wala jëf joojee teg ko ci xam-xam bu wóor, bu tegu ci firnde. Ndax alimaamul Buxaari nee na loolee la say tegtal, ndax nee na Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne: fa'lam annahu laa ilaha illa huwa wastaghfir li dambik, fa badaa bil ilmi qabla al qawli wal amal. Mu ne ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne xamal ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, nga jéggalu say bàkkaar. Mu ne Yàlla daal di tàmbalee ci li nga xam ne moom mooy xam-xam balaa wax, balaa jëf. Yàlla tàmbalee ci xam-xam, mu ne faalam, balaa ngay wax, balaa ngay jëf. Wax ji mooy lan? Wax ji ngay wax laa ilaha illa Allah, war ngaa xam baat boobee lan lay firi ak lan la wundu. Waaye jëf ja it di wastaghfir li dambik, jéggalu say bàkkaar, loolee jëf la. Kon balaa wax, balaa jëf, lu ne ci xam-xam lay tegu. Kon li yëpp di dëggal ñeenti masala yi nga xam ne boroom téere bi jiital na ko, ne mooy waree fi jiitu ci ku nekk ci ñun. Képp kuy jullit, ñeenti masala yii war naa leer ci yow nañ, war naa biir ci yow nga xam ko, Ci xamin bu wér, waaye teg ci nga jëfee ko. Kon lii moo doon bindu tey bi. Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala jiital ko ci téere bi, di ay masala yu ama ama am solo. Waaye comme niñ ko junjee woon ci masala bi ci jiitu di xam-xam, ne ba mu waxee ne mooy xam borom bi subhanahu wa taala, xam ab yenenteem, xam li nga xam ne mooy diine lislaam, te xam-xam boobee yëpp tegu ci ay adilla, ay tegtal, ne mooy tënk nag mboolem li war a ñëw ci biir téere bi. Ndax téere bi mi ngi ko lal ci ñetti masala yi nga xam ne moom la tudde mooy xam-xam, te mooy xam Yàlla, xam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam diine lislaam. Moo tax ñu tuddee ko thalathatul usul mbaa al usulu thalatha. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.